Sénégal ci kaw, suñu drapeau ci kaw.
Tàccu, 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 tàccu.
Yaa ngi si ba jant sow.
Waaw, tàccu leen mbooloo mi waay, yëkkati leen loxo yi.
Ci kaw ak kaw, suñu Sénégal ci kaw. Yaa ngi si ba jant sow. Mat nañu jiitu réew bëggu tal boppam soxlawu.
Waay, tàccu leen mbooloo mi, tàccu leen.
Mësu ci téye loxo, defuñu politique, bokkuñu benn parti, waaye war nañ la seedal ni yaa ngi liggéey réew mi.
Un destin
Waaw.
We say thank you. Ñu lay ñaan ñoom sa gannaaw ci kaw ca kanam. We say thank you.
Aujourd'hui, c'est l'une des villes les plus modernes.
Ñoom sa gannaaw ci kaw ca kanam.
La ville moderne par
Je renouvelle nos félicitations et notre soutien.
Tax na village yu bari am courant, am ndox.
Plan Sénégal émergent.
Ci wàllu wér gu yaram seen ñëpp gis nañ ko.
Plan Sénégal émergent.
Defar këru diine yi, yokk bërëbu jàngukaay yi.
Plan Sénégal émergent.
Réforme ci mbay mi, ci sàmm bi, gis nañ ko.
Plan Sénégal.
Aéroport baa ngi nii.
Yoonu yokkute.
AIBD moo ngi nii.
Yoonu yokkute.
Air Sénégal waaj na.
Yoonu yokkute.
Autoroute Ila Touba.
Yoonu yokkute.
Train express régional ñëw na. Autorail ba Tamba. Diamniadio doon ville buy màgg. Ndakaaru mën na noyyi.
Son nom, Diamniadio.
Nañ la ñaanal ci li ñu defal.
Ah, tàccu leen, tàccu leen waay.
Ko fàtte, nañ la ñaanal mucc ak xéewal, deuxième mandat, ndax yéen bi diis na. Nañ la ñaanal ci li ñu defal, culture urbaine duñ ko fàtte. Nañ la ñaanal mucc ak xéewal, deuxième mandat, ndax yéen bi diis na.
Diamniadio est l'un des chantiers phares du plan Sénégal émergent, le PSE.
We say thank you.
Waaw.
Ñu ngi lay ñaan ñoom sa gannaaw ci kaw ca kanam.
Tàccu leen waay.
We say thank you. Ñu ngi lay ñaan ñoom sa gannaaw ci kaw ca kanam. Suñu gaal gi mi ngi gaañe, suñu président raw nga gaañe. Suñu gaal gi mi ngi gaañe ak suñu président raw nga gaañe.
Suñu gaal gi mi ngi gaañe ak suñu président raw nga gaañe.
Tàccu leen. Waay.
Suñu gaal.